Dara mun ko jaxaseeg dara. Nee na ko lakin lii fiika shawqan laa yufanniduni wala yushaabu bi shawqi lgayri wa tiin. Bëgg naa la bëgg goo xam ne du ma ci nar te du ma ko jaxaseeg beneen mbëggeel, te loolu maa ngi koy gën ci saaru tiini ne man yow Cheikh yow rek laa bëgg. Moo ko ne ana saadiqul xubbi la ara gayra tijaani ma adda cheikhi imaami ka sarabi saxsaxani. Bàyyi mi ne man ku dëggu laa ci bëgg gi ma bëgg Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu, gisuma leneen lu dul Cheikh Tidiane, lu dul Cheikh Ahmed Tidiane muy nga xam ne mooy suma njiit rek njunux la si pàkk. Xamaltu alladi tandaku radwa bi xamlihi min anwaai tahyaamin wa matxuka raaxu. Bàyyi mi ne Cheikh Tidiane yan nga ma loo xam ne ci mbëggeel bi buñ ko yenoon doji radwa ak ni mu ponkalee ak ni mu am kon dana mokk ci xeeti mbëggeel goo xam ne man maa ngi koy jànkuwanteeg man Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Ndax Cheikh moomu mu bëgg wax na ne fa cheikhi fawqa al-aarifina wala dunya sawaun alayna man yamuutu wa man yaxya bihi jamaa allahu alfuyudaati kulliha bihi farraqa al anwaaru taaba bihi almahya bihi maata hada alxalbu shawqan wa laytani ulaaxi hal li daaka man li bi dal luqya. Bàyyi mi ne sama sëriñ te mooy Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, aarifina yëpp moom moo leen kawe, amul keneen ku koy ñaareel, emoo na ci ku dund, emoo na ci ku dee. Ci moom Cheikh Ahmed Tidiane moom radiyallahu anhu ci la yàlla boole mboolem fuyu daat yi, ci moom la ko yàlla boole yépp. Ci moom nag ci lay leer yi di jugee di dem ci mboolem gaa yi leer yépp ci moom lay jugee di dem. Moom Cheikh moomu nag laa bëgg ba nga xam ne suma xol bi daf ko sopp jëm ci moom, sama xol bi dafa dee ci bëgg Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Fan laay jëlee dajee Cheikh Ahmed Tidiane moom radiyallahu taala anhu? Kii bëgg gim ko bëgg nga xam ne feeñal na ko, wane na mbëggeel googu kenn mënu koo nëbbu. Wax na ne xamaamata waadi dawi wayki asja'i taxarraka li xubbu tijaani mafza'i alam taalami anna alxinaa muhayyaju rasisan hawan fi lxalbi ganiya wa raji'i aqul xubbi laa yaxfa ida raama katmuhu yuhattikuhu wajdun bidaaxili adlu'i wa kullu alilin yartaji lburaa gayruhu fala tartaji buraa axiri marji'i wala siyama xubbun ida rumta bur'ahu takunu taridan fi mawaqifi majma'i wa dalika xubbu lqutbi ahmada saydi wa daa mawqi'u l asraari fi kulli mawdi'i mumiddu rijalillahi min xabli kawnihi wa saaqihim min kulli shurbin munaqqa. Bàyyi mi ne Cheikh Ahmed Tidiane mi ne xamoo ne yow piccam xurwaati dawi mi ne toskare ñeel na la ci saju gi ngay saju, kanaa xamoo ne boo yëngatoo rek saju sab da ngay yëngal sama mbëggeel gi ma bëgg Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Kanaa xamoo ne sa wëy yi ngay wëy mooy sab gi ngay sab dafay jëkk suma mbëggeel bi nekk suma xol. Kon yow pittax mi wëyal te nga delloowaat wëy yi. Kanaa xamoo ne borom mbëggeel xaqul xubbi laa yaxfa ida raama katmuhu, mi ne borom mbëggeel mënta nëbbu mbëggeelam, mënu koo nëbbu. Mbëggeel goo xam ne dem na ba àgg ci biiri baljat, mbëggeel googu kenn mënu koo nëbbu. Mi ne nag bépp feebar ñu ngi yaakaar ak wéram, waaye ba mu des feebari mbëggeel mi ne duñu yaakaar mukk feebari mbëggeel moom kum dal du la bàyyi mukk, lu dee rek mooy tax ngeen tàqali ko. Mi ne wala mi ne rawatina nag bàyyi mbëggeel googu nag mu bëgg du mbëggeeli jigéen, du mbëggeeli xaalis, waaye mbëggeel googu nga xam ne moo ko tax mu ñàkk na mu bëgg Cheikh Ahmed Tidiane di jooy. Mbëggeel googu mbëggeel lan la? Mooy mbëggeel Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu. Mi ne wala siyama xubbun ida rumta burahu takunu taridan fi mawaqifi majma'i. Mi ne rawatina mbëggeel goo xam ne heure boo xamee ne borom mi ngi bëgg pour ñu faj ko rek, mbëggeel gu bu fu mu dem rek ci mboolem docteur yi dañ koy dàq ne ko damal damal damal, mbëgg lii kenn mënu koo faj. Marhaban Cheikh Ali. Mi ne loolu mooy mbëggeeli Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu, wa zalika xubbul xutbi Ahmed Seydi, mooy mbëggeeli Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu, wa za mawqiu al asraari fi kulli mawdii. Kooku mooy.
Bo mooy ki nga xam ne ci la Yàlla denc mbooleem mboot yi, mooy tëbb góor Yàlla yi yëpp, moo leen tëbb moom Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Nga xam ne Baye wax na feneen ne suma maanaa yëpp jeex na ci maanaa Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Dem ba ci yàgg ne aba shawqu illa an yakuna mulaazimi wa tanabin hatta sirtu sakrana sahiya. Mi ne suma mbëggeel bañ na rek lu dul dafa bañ na rek lu dul dafay tàqalikoog, dafay taqoog man rek. Daf ma sangem loo ba ma mujj mandi, ma mujj tamit buri ci mbëggeel bi moom Cheikh Tidiane. Waxat xustu baxral xaybi fi baxri sirrihi walam akwaaniyan la wala mutawaaniya. Mi ne xuus naa ci géej ak baxral xaybi, ci géej ak Cheikh Tidiane, ci mbootam Cheikh Tidiane nag fa laa jaaree dem ci géej ak baxrul xaybi, te ba may dem taylu ma yokkutuma ila an raayta alxutba ahmada ahmadan wa xasra wujudil kawni shayyada baliya. Bàyyi mi ne dem naa ba gis ne Cheikh Ahmed Tidiane mii di xutbu bi, Ahmadu mii, gis naa ne ndeke mooy Ahmad ma la feeñoon ca Makka radiyallahu. Haqiqatu sirril kawni thani mukawwinin wa xaatimatu al afraadi fardan musaamiya tanawartuhu fi hadrati qudsiyatin mudiran li kaasati almaarif saqiya. La amri hada cheikhu ayni wilayatin tafajjarat min bahri nubuwati safiya. Bàyyi mi ne Cheikh Tidiane moom mooy dëgg-dëgg mbootam kaw bi, ndax mooy ki ñaare am gi, mooy ki nga xam ne mooy mottali mboolem afraad yi, mu nekk ku wéet, nekk ku yëkkatiku. Mi ne maa ngi gën ci sama dund ne Cheikh Ahmed Tidiane mooy jëmmi wilaaya nga xam ne dafa ballee ci géej ak nubuwa. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu bàyyi nee na ci xutba bi mu def ca Soudan, ca Khartoum, mi ne Cheikh mi ne képp koo xam ne naan na ci géej ak nubuwa rek, boo génnee yónnantu ngay doon ba mu gis Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Moom ci géej ak nubuwa la naan, waaye ba mu génnee moom waliw la. Moo tax du waliw rek em si, waaye mooy aynul wilaaya, mooy jëmmi wilaaya moom Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Mi ne loolu misaal, xam nga jën bii ñuy lekk tey ci géej gi la nekk di fa dund, waaye bu bëggee naan du fa naan. Yàlla dawalal na leen ndoxam taw bi ci suuf, dencal leen fa ndox moomu, buñ bëggee naan ci la ñuy naan. Waaye mu ne bu fekkoon ne dañuy naan ndox mi, ndoxam xorom mi, kon weex boobu mën na leen a jàpp bañ dee. Moo tax jën bii dund ci géej gi du ci naan, waaye am na ndox mu ko Yàlla denc. Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu moom ci géej ak nubuwa la nekk, waaye nag moom génn na nekkul yonantu, waaye mooy aynu wilaaya. Cheikh Tidiane moom radiyallahu anhu nga xam ne Baye wax na ne ara ba Cheikh Ahmad xatmi xaatimi wa laysa hawaahu fi lfuaadi bidaili fa kabti bi xubbi cheikhi xaraa wa atluci fa sirtu safian daiman gayra aaqili sakirtu bi bahri shawqi duna taxarrajin yunaalu bi shawqi cheikhi su'ulu lisaili. Dem ba ci yàgg mi ne ara gayra xubbi cheikhi aaran mushannaan ara aadili fi xubbi gayra aadili gariqtu bi bahri cheikhi duna infiraaqi ma ala wajhi ardin aw sama duna xaasiri fa sirtu ara xayyan wa lastu bi saamiin wala naadirin shay'an fa da shawqu xaatimi. Bàyyi mi ne gis naa ne danga ma bëgg Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu moom moo ma rey, nga xam ne mbëggeelam du dañ ci suma xol mukk, mbëggeelam lekk na suma res bi, mbëggeel Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu moo lakk suma res bi, moo ma songom loo ba ma mujj nekk koo xam ne ku dese laa, nekkuma koo xam ne ku xelu laa, mujj naa mandi ci géej ak Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, mandi goo xam ne duhul xaañaan. Mi ne nag képp koo xam ne bëgg na Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu dana am lépp lu mu soxla. Bàyyi nag ne ara xayra xubbi cheikhi aaran mushannaan ara aadili fi xubbi xayra aadili. Bàyyi mi ne gis naa ne bëgg Cheikh lu dul Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu loolu gàcce la, lu ñaaw la. Gis naa ne képp ku may yedd ci mbëggeeli Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu kooku Man gis naa ne sax moom yeddu ma, ndax man damaa lab ci géej ak Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, lab ci lab boo xam ne kenn mënu maa tàqale, ñu nekk ci suuf ak ñu nekk ci kaw ñëpp a em, kenn mënu maa tàqale ak mbëggeel gi ma bëgg Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu. Ukaabidu maa ukaabidu min garaami wa sahbi nuwamun wasta alqiyaami yusaawiruni umayya alwajhi layla layli fa yaa ajaban fa layli alfa aami yusaamiruni nujuma fa bittu layli ka naabigatin jafa jafni almanaami wa cheikh alxatmi mahbubi dawaaman yukallifuni garaman fi garaami fala wallahi la tulfi sharikan lahu fi zal fuaadi mada dawaami. Bàyyi mi ne maa ngi jànkuwanteeg la may jànkuwanteeg ci mbëggeeli Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, te booba samay saxaaba yi suma àndandoor yëpp ngay nelaw, waaye man maa ngi jànkuwanteeg mbëggeeli Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, maa ngi ngomlanteeg dangat ak cofeel gi suma guddi, sama guddi gi yéemal sama guddi gi mi ngi mel ni junney guddi ngir guddi gi yàgg gi mu yàgg ci man. Maa ngi ngomlaan ak biddiw yi, maa ngi fanaan ci guddi, maa ngi mel ni naabixa na meloon, sama nelaw yëpp dem nañ. So suma mbëggeel gi nag maa ngi bëgg Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu mbëggeel goo xam ne dafay takkoog man, mbëggeel goo xam ne dañ ma koo togg, heure bu ma bàyyeekoo ci fii rek éegaat ci feneen. Mi ne fala wallahi laa tulfi sharikan lahu fi dal fuaadi mada dawaami. Wallahi maa ngi gën ci Yàlla ne doo ma fekk mukk may booleeg mbëggeeli may bokkaale Cheikh Ahmed Tidiane ci xol bi, du ma ko bokkaale mukk ci xol bi. Haaja fi lxalbi lishtiyaaqu qadimun lilladi alaahu ljalilu xadimun lilladi faada fayduhu lilqutubi taalama faada minhu sabbun xadimun. Mi ne mbëggeeli Cheikh Tidiane moo jéppi suma xol bi, may fàttaliku ki nga xam ne mooy ku kawe ki, mooy ku màgg ki, mooy ku jiitu ki, may fàttaliku ki nga xam ne moom moo bëbbal may yépp mu jëm ci mboolem xutub yi. Ndax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu nga xam kan nga bëgg mooy kan, mi ne la zaaka qutbun, zaaka fardun, zaaka shamsun fi lbilaadi, zaaka bahrun, zaaka katmun, zaaka xatmun lil ibaadi, zaaka cheikhi, zaaka xibbi, zaaka zeyni kulla naadi, zaaka ruuxi, zaaka jismi, zaaka kulli, zaaka haadi, zaaka sahmi wa sinaani wa mijni wa jawaadi, za waziri wa safiri wa xafiri wa mazaadi. Mi ne ko ma bëgg mooy kan? Kooku de zaaka kooku mu bëgg xutbun xutbu la, zaaka kooku mu bëgg fardun fardu la, zaaka kooku shamsun jant la fil bilaadi ci réew mi, zaaka kooku bahrun géej la, zaaka kooku katmun mooy borom maqaama katmiya ba, zaaka kooku xatmun lil ibaadi mooy maqaama xaatimul wilaayati muhammadiya, zaaka kooku cheikh yi mooy suma sëriñ. Ndax kooku mooy sëriñam. Wax na ne Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu ba mu waxee wax ju rëy ne duxiltu fi xadra dafatan واحدة إلى حضرة القدس فصار أولي آخري وآخري أولي وكلي جزئي وجزئي كلي. Dem ba ci yàgg mi naa fa law fa sirtu fa law su'ilat alfu mas'alatin min ahami almasaili la ajabtu bi jawaabin waahid. Baay wax na ne Cheikh Tidiane wax na ne dañ nañ ma ci biir péew Yàlla bi, ci péew Yàlla bi, su ma njëlbeen di sama mujj, sama mujj di sama njëlbeen, su ma lépp di suma lenn, suma lenn di sama lenn. Ma mujj nag koo xam ne buñ ma laajoon junney junney laaj ma tontu leen ko ci benn baat. Baay mi ne Baay wax ne ci xutba bi mu def ci suuna ba tey mi ne Cheikh Ahmed Tidiane bu waxutoon loolu du nekk suma sëriñ. Loolu mooy sababu Cheikh Tidiane nekk suma sëriñ. Te wax na ci benn ziyaare ñëpp a ngi koy dégg, mi ne toog naa diir bu yàgg di xalaat fan la Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu mën a jaar ba gën ma mu mën a nekk suma sëriñ. Waaye mi ne gannaaw gi la ma ko Yàlla xamal, bi mu doonee sama waasitatu ci la ma ne wasaatatu boobu la ma sutee ba mën a nekk suma sëriñ. Te wax na ne ñaari sëriñ la am, cheikhi fi zahiri alkitab wa sunna, cheikhi fi batin Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu wala yufariquni lahdatan. Mi ne du ma tàqali ko moom benn gendeeku. Moo tax mi ne zaaka cheikhi, kooku mooy sama sëriñ, zaaka xibbi, kooku laa bëgg, zaaka zeyni, kooku mooy sama taar kulla naadi ci bépp jotaay, zaaka ruuxi, kooku mooy sama ruuxu, zaaka kooku jismi mooy sama jëmm, zaaka kooku kulli mooy sama lépp, zaaka kooku haadi mooy ki ma jubal, zaaka kooku sahmi mooy suma fett, wa sinaani mooy suma gunto, wa mijini wa jawaadi mooy sama naari góor, kooku mooy sama ministre, mooy sama ambassade, kooku mooy sama mbaxanaam tunkaar, kooku mooy sama yóbbal. Moom Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala.
Kon Cheikh moom nga xam ne bëgg na ko ba wax ne xasbi xasbi bi ahmada mutlaqan la abtaghi shay'an siwaahu wa ma siwaahu faqad kafa. Nee na man doy na ma Ahmad, Cheikh Ahmad Tidiane doy na ma faw, sàkkuma keneen lu dul moom, lu dul Cheikh Ahmad Tidiane sàkkuma ko ndax doy na Cheikh Ahmad Tidiane. Waaye Cheikh Tidiane moom mu bëgg ana lan la ko doon wax nag, ne ko moom laa la bëgg. Ma ngay wax Cheikh Tidiane lam ko bëgg, bëgg na ko, waaye ma ngi koy wax ay soxlaam, ne ko Cheikh Tidiane bëgg naa nag nga defal matlabi an akuna xutban faridan lil baraya gayra hada la ashib. Yow Cheikh Tidiane sama soxla mooy lan? Mooy daal ma nekk xutbu farid, loolu laa bëgg, nekk xutbu boo xam ne ku wéet laa, loolu laa bëgg nga defal ma yow Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Mi ne ko fuqta kull al aqtaabi fajaal muhibban faiqan lil aqraani fii ka yahim. Yow Cheikh Ahmed Tidiane yaa kawe mboolem aqtaabi, defal sa soppe bi mu raw mboolem ay maasam, ndax fii ka yahimu ci yow la gëlëm. Yaa Abal Abbas al Karimi fa daarik aashiqan naabuhu adabun alim wa huwa Ibrahimu ibnu abdil ilahi fi ittirarin wa huwa garibul yatim amru kulli wujudi fi kaffi cheikhi minka riixu samoomi minka nasimu. Bàyyi mi ne Cheikh Tidiane, yow Abal Abbas, yow mu tedd mi na nga dabaatal ki nga xam ne daf laa sopp yow Cheikh Tidiane. Kooku nag mooy kan? Mooy Ibrahim doomi Alxaaji Abdullahi, nga xam ne ku tumuranke la, ku tumuranke la ci jirim la, tumuranke la. Ibou Diouf xool na ko ba ci yàgg ne ko benn doom ñetti mbootu, benn doom ñetti mbootu, wax ma koo doon, wax ma koo doon ci ban baxru ngay naan, wax na ko ko mooy ku tumuranke. Kon Cheikh Ahmed Tidiane moom radiyallahu anhu nga xam ne Baye wax na ko ne am mbiram mbindeef yëpp mi ngi ci tënkal Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Moo tax bàyyi na ko matlabi an akuna xutban faridan lil baraya gayra hada la ashib. Mu dem ba ci yàgg di wax Cheikh Tidiane ne ko dama bëgg nag zumma aydan nga may ma qaa un qaa, may ma qaa wa haa un ak haa sari'an ci lu gaaw, summa yaxsha gaynun may ma gaynu, wa jiimun may ma jiim yaduumu, summa li summa nuunun may ma nuun, min baadi nuunin may ma gannaaw nuun beneen nuun, wa aynun ak may ma aynu, summa siinun wa fi wa baada tiika miimun, summa lii fiika matlubun anta tadri wa uyuni al aadaai anni tunimu. Mu ngay wax Cheikh Tidiane naan koy loolu laa soxla, may ma loolu. Loolu moom Cheikh Moussa xam na ko. Waaye xasida bi nu mu rafetee, tagg Cheikh Tidiane, tagg Cheikh Tidiane ba ci yàgg mi ne ko haaka bikran wan xud laha mahra cheikhi li banaati l afkaari mahrun jasimun. Cheikh Tidiane jàppal woy wii, woy wii ma la woy jànq laa ko tuddee, jànq, jànq laa ko woy wii kenn mosu koo laal, jànq laa ko tuddee. Kon yow Cheikh Tidiane jox ko can, can, ndax jànq kat ku koy takk da nga koy jox can, te woy wii ma la woy jànq laa ko tuddee. Haaka bikran wan xud laha mahra cheikhi lil banaati l afkaari mahrun jasim. Jànq nag boo koy can, can gu duuf nga koy jox, kon jox ko can gu duuf. Waaye jànq bi ma la may dafa rafet, siyama bikran wasfuha hiina yujla wasfuka almuntaqa aljamilu alkarimu laysa fiha aybun siwa faqdi kuffin walaha kuffin anta ya za zaim.
هاك بكرا وكلها مر شيقي للبنات أبكار مار جسيم. هاك بكرا وكلها مر شيقي للبنات أبكار مار جسيم. سيما بكر وصفها حين يجلى وصفك الملتقى جميل كريم.
Mi ne ko siyama rawatina jànq boo xam ne bi ma la may nag, jànq bi ma la may heure bu ñu wuññee meloom rek dafay fekk mu nekk sa melo yow Cheikh Tidiane. Mooy xasida bi boo ko jàngee ba ci mujj gi rek li ma fa wax yépp buñ ko huññee rek ba firi ko rek lépp ci koy Cheikh Tidiane la, melow Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Mi ne kon amul benn ayib bu ci nekk, amul benn nawle xasida bi mu la way lu dul daal yow yaay nawle yow Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Feneen mi ne ko fal xalbu jiimukum wa nutqu zikrukum wal ayshu matxukum fi kulli laxawaati adramta naara shiyaaqi fi l-asha abadan wa anta saakinuhu ya dal fuyudaati amri la ajabu arqal mar'i xaymatuhu lakin sa tutfiuhu muznaatu l-abaraati. Bàyyi mi ne Cheikh Tidiane dama leen a bëgg ba nga xam ne fal xalbu jiimukum, sama xol mooy seen saxuwaay, wa nutqu zikrukum, sama làmmiñ yéen rek lay tudd, wal ayshu matxukum, sama dund bi yéen rek lay tagg fi kulli laxazaati adramta naara shiyaaqi fi l-asha abadan wa anta saakinuhu ya dal fuyudaati. Mi ne ko nag Cofeel gi ma la bëgg moo lakk suma xol ba àgg sama biir baljat bi. Waaye nag yow yaay ki dëkkee xol bi, yow Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Mi ne maa ngi gën ci sama dund ne yéem naa aswaay goo xam ne mi ngi lakk xayma goo xam ne moom moo ko dëkkee. Waaye nag mi ne ronkañ yi nag mi ngi jéem di ko jéem a fay mbëggeel googu, waaye mënu ci dara. Kon Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu moom la bàyyi bëgg woy ko wax ñi meloom mooy kan: xutbuna ghammana faridun kashifun ahmadun xaatimun munqidun aatifun majidun faiqun mutiqun abduhu aalimun kaamilun aamilun aarifun faidun fayduhu waaqidun nuuruhu baahirun sirruhu taa'ihu aakifun aabidun saajidun shaakirun zaakirun saalihun naasihun naasikun waaqifun arwaun qaa'imun layluhu ajwadun maajidun raaqibun rabbuhu qaa'ifun saalimun sadruhu xaafidun ahdahu akramu arhabun dhilluhu waarifun saa'ilu rabbana lil imaami alwara atyabun min salaatin laha waakifun. Cheikh Tidiane moom la ñu bàyyi melal ne suñ xutbu bi mooy ki nga xam ne mooy ki ñu xettali, mooy huññi jafe-jafe yi. Kooku mooy Ahmadu, mooy ki mottali, mooy xettali akoon bu mag bi, mooy ki nga xam ne mooy ki ñëweeti, mooy ku tedd ki, mooy ku yëkkatiku, mooy kuy goreel jaam, mooy ki xam, mooy ki mat, mooy ki jëfee lim xam, mooy aarif bi, mooy ku bëbbal ay mayam yépp mu jëm ci nit ñi, mooy ki nga xam ne dafa leer, mooy koo xam ne dafa yéeme, koo xam ne ku yéeme la ci mbóot, koo xam ne toppkati Yàlla la, kuy sax la di jaamu Yàlla, jaamukati Yàlla la, sujjóotkati Yàlla la, santkati Yàlla la, tuddkati Yàlla la, ku yiw la moom Cheikh Tidiane, ku laabiir la, ku sell la, waaye tamit ku dëppoog Yàlla la, ku sàmm la, ku taxaw ay guddeem la, ku tabe la moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, kuy fuglu boromam la, ku ragal boromam la, ku mucc la dënnam, ku wattu kóllëre gu dox digganteeg borom, ku tedd la moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Loolu la ñuy bàyyi wax loolu, wax na bëggee li kun maayi xiina mamaati, kun maayi fi xayawaani, in anal minka marami fa huwa hasbi wa kafaani. Bàyyi mi ne man yow Cheikh Tidiane, Yàlla nga nekk ànd ak man suma dund, Yàlla nga nekk man ànd ak man suma dee, boo ma mayee suma càkkutéef rek li ma bëggoon yëpp am naa ko. Waaye Cheikh Tidiane moom bëgg na yonent bi, bëgg na Baye moom bëgg na Cheikh Tidiane ba nekk di Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Moom mooy Cheikh Ahmed Tidiane, doonu Cheikh Ahmed Tidiane, ndax nee na mahaqat zaatu cheikhi zaati wa awsaafu lahu awsaafi wa kulli adimu. Nee na mba jëmmi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu effacé na suma jëmm, jëmmi Cheikh Tidiane effacé na suma jëmm. Ibou Diouf nee na ko sa jëmm ji passé na jëmmi xutbu. Bàyyi moom wax na ko ne ko sa jëmm ji passé na jëmmi xutbu, wax ñi koo doon Cheikh Tidiane nga ñi doo Sidi Barham.
Sidi Barham jëmam ja paase leen jëmmi xutbu, bay wax ñu ko doon Seexu Tijaan nga ñuy doon Sidi Barham jëmam ja paase leen jëmmi xutbu, bay wax ñu ko doon Seexu Tijaan nga ñuy doon bay Barham.
Moo bëgg kooku nag moo bëgg Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, waaye lim ci am moom lay tëjee. Ibou Diouf nee na ko sa jëmm ji paase na jëmmi xutbu, waxal ñi koo doon Cheikh Tidiane nga ñu doon. Te moom mooy Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Ca 37 ci ajam bu njëkk ga la dajeeg benn waaye loo xam ne bàyyi ko bind ne waa ji di ko xool ba ci yàgg ne ko anta rajulun wirista maqaama rajulin saakinin fi xaryati fasin wa dalilu dalika kawnaka tashrabu al ataaya ba'da rujuika wa lam takun tafal dalika qablu. Bàyyi mi ne ko waa ji dafa xool bàyyi moom ne ko yow yaay góor goo xam ne yaa doon maqaamam waaye bi dëkkoon Faas, te liy tegtal ci li ma la wax mooy mosoo naan ataaya, waaye booy dellu sa dëkk rek da nga naan ataaya, booy dellu sa dëkk da nga naan ataaya. Moo tax may wax ne ataaya ñun waruñ koo bàyyi, ndax bokk na ci màndarga ñu wane ne bàyyi mooy xalifa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, ndax daf na ko tashrubul ataaya ba'da rujuika, boo delloo rek da nga naan ataaya. Waaye ba mu dellu see rek ba Ahmad Subayri ci ganale ko rek kaas ataaya la ko jox. Kon mooy xalifa Cheikh Tidiane, moo donnu Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Nga xam ne Ahmad Sukayri ji wax na ne moo donnu Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu, wax ko ci benn mashhad boo xam ne muy Ahmad Sukayri ji bi nga xamoon moom nga xam ne moom lañ wax ne Moom mooy xalifa Cheikh Ahmed Tidiane. Dem na ba wax bàyyi na ko yow yaay xalifa Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Benn tukki bàyyi bëggoon a tukki, Cheikh Ahmed Tidiane feeñu Ahmed Sukayrij ci Mashhad, jox ko ay bayti, wax ko mu yónnee ko bàyyi. Ma ngi koy wax naan axir xuddumaka ya aba ishaq ya waarisa sirri bi isxaaqi fa sirru lam yaxmilu gayruka fi huna aqim hunalika wasqi ya saaqi axir xuddumaka hatta yanjali alxumamu an alxulubi wa sallima ila ahadin ya saaqiya alqawmi la tabxal alayya bima saqaytum fi nnawa ya saaqiya alqawmi qad naala minka abu isxaqa umniyatan fi yaqdatin lam yanalha gayru fi nawmi. Kon wane na ko ne ko yow yaay xalifa Cheikh Tidiane, wax na ko ne ko shahidtu lakum fathan mubinan bima lakum bihi alxaqu min bayni albariyati qad xassa wirista an cheikh Tidiane xilaafatan wa inni lakum fiha anastu lakum nassa wa inni ala cheikh Tidiane xaatiman wa anta alladi qad sirta fi lxaatimi xassa. Wax na ko ne ko yow yaa doon Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, waaye moom wax na ne yaa man yuridu Tidiane ay musafahatan fi bayti barhama tulfiha mukafaatan walam aqul fanadan wala mubalagatan wa in aradta fa salliha muwajiha. Kon Baye radiyallahu anhu mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, moom rek mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Kon ñu ngi emele foofu waxtaan bi ndax bëgguñee guddal sa péyeb sëriñ. Boo fa ñëwee moom da ngay wax wax yoo xam ne booy wax sax doo xam looy wax, waaye ay boo déggoon ne ci tuusi la, kon tant bi dana gën a neex. Waaye nag bu ndigal sëriñ bi moom nii lañ fi waxee. Ñu ngi ñaan Yàlla di ñaanal sëriñ bi Yàlla Yàlla guddal fanam, Yàlla Yàlla may ko wér, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ci barke Baye. Ñu ngi gërëm Cheikh Abdoulaye Atou bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla guddal fanam may ko wér. Di suñ président nga xam ne bés bi tey at mu jot ñu def ko, ren la 11 yoon, te at mu jot macha allah moo ñu koy jiite. Depuis ba ñu jiitee ci daayira bi ba tey 2009 ba tey, président bu mel ni moom jafe na, ndax lépp lu mu nekk rek, lépp lu mu nekk moo ñu ciy jiitu, moo ñu ciy jiitu te mooy génnee alalam def ci. Mu nekk ku am itte, nekk ku bëgg sëriñ bi, nekk koo xam ne dundam yëpp sëriñ bi la ko jox, amul benn itte moom Cheikh Abdoulaye. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla may ko wér. Jotaay bi dara taxul mu koy def lu sant Yàlla ak sant Yàlla ci sëriñ bi mi ñu Yàlla may loolu. Kon Cheikh Abdoulaye ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokku la. Waaye ñu ngi gërëm mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ ko tuddee. Keroog bañ dajee sëriñ bi rafetlu ko ne ñii lañ ko bëgg a tuddee, ñëpp rafetlu ko, macha allah, ñu ngi leen di gërëm. Di ci jiital suñu mag ju jigéen ju baax muy Seyda Rokhaya Baye, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla may ko wér. Seyda Adja Balxiis, macha allah, Cheikh Mouhamadul Moustapha di doom ci sëriñ bi, Cheikh Mouhamadul Mamoun Seck, Cheikh Pape Sall, Cheikh Mouhamad Sakhir ak mboolem ñi nga xamante ne Seyda Ndeye Fatou bintu Cheikh Mouhamadul Makki, Cheikh Ibrahima Niass ñëw na dañuy wax ànd ak rakkam Cheikh Mouhamadul Hadi. Ñi ngi gërëm ñëpp, ñi ngi sant ñëpp, di gërëm mboolem ñi fi teew, di sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla Yàlla nañ ko yàgg fekkee ci barke Baay, barke Alquran karim. Lépp lu ci baax ci mbaax ak tëbb ak sëriñ bi la, lépp lu ci juum suñ matadi la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Boo jàngee ba
Macha allah, jazakumullahu anna xeyran. Yaakaar naa ne conférence bi ñun ñëpp dégg nañ ko, waxal nañu kan mooy Cheikh Tidiane ci lu gaaw, waaye conférence bi mën nga koo tënk rek ci bayti bu Baay wax ci Cheikh Tidiane. Dama dégg ci benn borom xam-xam mu ne Baay bi muy seeti Cheikh Tidiane, seeteewu ko fii ci àddina, dafa dem ba ci xadratul qudsi mu seetee ji ko fa. Mu ne tanawartuhu fi xadratil qudsiyatin, man bi may seet Cheikh Tidiane dama dem ba ci xadratul qudsi ma di ko wër, ma ñëw fekk Cheikh Tidiane toog, góor Yàlla yëpp toog, Cheikh Tidiane di xelli maarifa ci kaas di leen jox. Mu ne tanawartuhu fi xadratin qudsiyatin mudiran li kaasaatil maarifi saaqiya. Ku nekk mu xelli jox la nga naan, pour wax rek la Cheikh Tidiane bépp waliyu bu naan Cheikh Tidiane moom moo la jox nga naan. Nga ne ko bàyyi ndax loolu doy na? Mu ne déedéet, xaqiqatu sirril kawn, Cheikh Tidiane mbóot mi xa kawnu bii ñu nekk lii dëgg-dëgg kawnu bi mooy Cheikh Tidiane. Nga ne ko ndax bàyyi doy na? Mu ne déedéet, saani mu kawin bi Yàlla bindee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare, Kam ca teg mooy Cheikh Tidiane. Saani mu kawinu moo tax dëgg-dëgg nekk bi mooy Cheikh Tidiane. Li koy dëggal mooy dafa am benn waay boo xam ne dafa daan ñëw ci Cheikh Tidiane, nekk xaritam nii rek simple. Bu ñëwee Cheikh buy jàngale daf koy teg ci kaw. Cheikh comme boroom xam-xam la woon, képp kuy ñëw rek daf lay màggal. Waaye muy déglu wax ji Cheikh ak ni mu amee xam-xam di ko tëbb, xol bi dem ba waa ji mujj gi mu sopp a jàpp ci Cheikh Tidiane. Bi mu ñëwee na Cheikh damaa bëgg a jàpp ci yow. Cheikh ne ko bi charte nga bàyyi lépp loo mës a am ci wàlliyu nga bàyyi ko te nga jàpp ma. Waa ji ne xanaa Cheikh xamul li muy wax, man li ma jàpp ci ay wàlliyu ak moo ji ma am ci moom mu ne naa bàyyi. Xaaral ma dem def listixaar xam maqaama waa ji mooy kan. Waa ji dem def listixaar gis benn waay bu taxaw, asamaan si dugg ci biir jëmmam ji, suuf si dugg ci biir jëmm ji, fas yeeg xar yeeg yent yent yeeg lépp dugg ci biir jëmm ji ba kaw ndi yëpp jeex. Waa ji taxaw, waa ji ne mu waay kii mooy kan? Ñu ne ko zaaka Cheikh Tidiane, kii mooy Cheikh Tidiane. Waa ji të tiit rek yeewu rek dem ci Cheikh Tidiane. Bi muy ñëw rek fekk Cheikh kasfu na bu yàgg li waa ji gént. Mu ñëw rek waa ji ne tekk Cheikh naan am na benn waay bu bëggoon na jàpp ci benn sëriñ. Cheikh ay wax bi sëriñ bi ne ko bàyyil yi nga jàpp, mu dem di def listixaar pour xam maqaama sëriñ ba. Bi mu demee gis asamaan si dugg ci moom, waa ji bëgg a wax ne yow yaa gént rek, yow laa gént rek. Waa Cheikh ne ko boo koy wax di dee. Waa ji la teg Cheikh, waa ji bàyyi lépp lu mu jàppoon jàpp ci Cheikh Ahmad Tidiane. Kon sëriñ bi kooku la ñu doon waxal te kooku bàyyi ne na yaa man yuridu Tidiane ay musaafahatan fii bayti barhama fiha mukaafahatan. Yow mi bëgg Cheikh Tidiane soo ko bëggee jox la ko ñëwal ci bayti Cheikh Ibrahim. Boo ñëwee da nga fekk foofu Cheikh Tidiane te mu ne walam aqul fanadan wala mubalaghatan. Damay wax ne xasida gi mu ko taggee xasida gu raar la ci arabiyatu xutbu naa xamada. Lim taggee Cheikh Tidiane yëpp af'ala tafdil la ak ismu fa'il ci shi'r, loolu yombul, ku ko mën rek na ko def ci af'ala tafdil ak ismu maf'ul ismu fa'il kese ci la taggee Cheikh Tidiane ba bayti yi jeex. Loolu nag lu raar la, lu doy waar la, lu yéeme la. Sëriñ bi ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Kon ñu jàll ci lii nga xam ne mooy miskul xitaam. Pare nañu ba pare, ñu ngi wax ne jox waroon nañoo jox suñu sang bi Seyda Roqiyata Baye benn cadeau, mais dafa yéex a ñëw ak Seyda Ndeye Fatou bint Cheikh Mouhamadul Makki. Wax nañ ne Seyda Roqiyata Baye ki koy joxal cadeau bi mooy Cheikh Abdoulaye ibnu Cheikh Abdoul Akhibou, na ñëw ñu jox ko. Bu ñu paree ñu jox suñu sang bu tedd bi Serigne Daara mu tëjal ñu kaamil yi. Waaye balaa loolu ñu ngi wax ne Cheikh Haaji ibnu Cheikh Mouhamadul Makki teew na fi. Ñu ngi gërëm itam Malick rajo ndax li ñu def fi yëpp moo ñu ko yombalal, teew na ne képp ku ko soxla na nga jokkoo ak moom. Ñu ngi gërëm itam Seyda Ndeye Fatou Seck ci chaise yi ñu jox ni képp ku ko soxla itam na nga def contact ak moom ak média yi. Ñu ngi toog ak Sall média ak waa Mambel ak Mansour mu maam Alaaji. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp. Kon Seyda Roqiyata Baye nga ñëw, Cheikh Abdoulaye jox la sa cadeau. Nañ toog buñ paree rek ñu tëj kaamil bi, kaamil bi fi jàngoon. Serigne Daara Cheikh bi tey jàng xatmu bi ñun ñëpp ñu def ci suñu Serigne Daara Cheikh Ali bi tey Habibi jàng nañ fi 20 kaamil, macha Allah. Ñu ngi lay ndokkee bu baax Seyda, ñaanal la Yàlla faj sa xaaja yëpp ci barke Baye. Seyda Ndeye Fatou bintu Cheikh Mamadou Makki, bismillah, ñëwal ñu jox la sa cadeau bi. Ki la koy jox mooy maam Alhaaji Cheikh maam Alhaaji ibnu Cheikh Mamadou Muntaxa. Bismillah. Seyda Ndeye Fatou. Allo Cheikh Malick ndànk rek, Malick wàññi ko tuuti, Malick wàññi ko tuuti, wàññi ko tuuti. Seyda Adja Ndeye Assou sëriñ bi nee na moo ko solal. Waaw, nee na ma moo ko solal, moo la solal, yàlla na ko Yàlla fay. Jazakumullah. Mu ngoog waaw. Bismillah Seyda Ndeye Fatou bintu Cheikh Mouhamadul Makki. Bismillah. Ki koy jox kat mooy Cheikh Mame Alhaaji. Jërë ngeen jëf, yàlla na Yàlla fay lante ngeen mboolem pare yi ak marraine yi, yàlla leen Yàlla fay.
Yal na leen Yàlla fay bi jaay Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Kon ñu jox Sëriñ Daara mu jàng xatmu bi, ñëpp ñu teewal suñu aajo yi. Ñun ñëpp ñu ngi teewal suñu aajo yi, ñu ngi ñaanal ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Sëriñ bi nee na mi ngi gërëm ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Képp koo xam ne ronu nga tànt bi teew rek, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal Yàlla. Kon ñu jox sëriñ Daara yi bi tey mu jàng xatmu. Bismillah. Yaakaar naa jeex na. Ñun ñëpp nañuy wax amiin. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم وبلغ مولانا رسوله المصطفى الصادق الأمين وهو أصدق القائلين والمصدقين ونحن على ذلك من الشاهدين وبه مؤمنون ومصدقون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة والزبير وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وأبي عبيدة بن الجراح وحمزة وعباس وجعفر وعقيل والحسن والحسين وفاطمة وخديجة وعائشة وزاهر أمهات المؤمنين. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا. اللهم نور به قلوبنا وقبورنا واشرح به صدورنا ويسر به أمورنا ووفقنا لما فيه رضاك عنا. اللهم اجعل القرآن العظيم أمامنا وقائدنا إلى الجنة ولا تجعل خلفنا سائقنا إلى النار. اللهم اجعل القرآن العظيم شافعا مشفعا فينا ولا تجعل مائلا مشققا فينا. اللهم اجعله لنا ولا تجعل علينا. اللهم ارزقنا تلاوته على النحو الذي يرضيك عنا ولا تجعل لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا عدوا إلا كفيته ولا خائبا إلا رددته ولا عصيا إلا أسمته ولا فاسدا إلا أصلحته ولا ميتا إلا رحمته ولا عيبا إلا سترته ولا عسيرا إلا يسرته.
ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها في سلمك وعافية، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم وانفعنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته وعلاوته آناء الليل وأطراف النهار ابتغاء مرضاتك. اللهم ما قضيت به علينا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا ربنا يا خالق العوالم قل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاعظم بقهر من علينا جسرا. يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من ضيحة وحرج وامدد علينا من إماك الأمن سرادقا من عل فيه يمنع. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام واكنفنا بكنفك الذي لا يرى واجعلنا في جوارك الذي لا يغفر ولا يطام. اللهم إنا نضر بك في نحور أعضائك ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم إنك أعلم بأعدائنا وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا. اللهم اغفر لأينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وعادلنا وخائبنا وحرنا وعبدنا وطائنا وعصينا. اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا مسلمين واحشرنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. واكفنا ما أهمنا وما لم يهمنا من أمور الدنيا والدين. وكف عنا أيدي المعتدين ولا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. واجعلنا من عبادك المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة السلام.
صل على الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
سيدنا محمد
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم.
Ko haka bikran mu ne nga may ko ko. Bismillah, loolu la wax.
السياق القديم
Kon ñu mën nañoo yeeweeku. Bismillah.
للذي أعلاه الجليل القديم. هاج في قلبي السياق القديم للذي أعلاه الجليل القديم، للذي فاد فيدا لقطوبه طالما فاز بالمساق القديم. ذا المدير صادق سيف يوتا في المصطفى به وأنا سليم. وإذ القرح من قاقة ملا به آلة الله القديم. شيء العارفين والملك فيه وارث المصطفى العظيم. وهو الجاه والذي يجمع الأنوار وهو القليل وهو الكليم وهو الروح إلهي وهو حبيب لا أمر ما أسلم. هو المكتوم الجلال عن أفاده ليس يدري وهو العليم. ثم نؤتي من عدة القدس يا عمر فر يفوز منك لئيم. فهو برزق وقت وزرورتي ملوى منك يا سلام. ما قد شاء الشيخ ذاتي وأوصى فله أوصافي فكل حكيم. فأنا ذلك الحبيب العدو لك فيه وذاك عمرو المروم. فتبدا طب الفريد أراه أين أيني فذاك ما سليم. فتبدا قطب الفريد أراه أين أيني فذاك حق سليم. واعتراقي في قلبي دار ومالي من صفاء إلى المحيي الوسيم. اتصل بمن نسيت بدل في السياق في حال المقيم. وتناوى السعاد والقلب أصحاب دون فقل فعل فالحكيم. اسكت تمييزا فاهلا في الحول ومضاف إليه قوم قديم. فكم عنني كثير بأسمي والدفاع ما خلقتي لا يريم. هذا الخلق آلم ناش الشيخ أنت الفاروق النشر مستقيم. وجواد الكريم أنت الوهي إرادة أبدي جود الكريم. وتكفني سببا جميع الهدايا ست من ذا الأسواق كافة أعطني ما لا ينبغي لسواه فوق كل الوسائل يا سلامي. مطلبي أن أكون ساقي قبري قبره دخله أم إلهي. مطلبي أن أكون قوة الفريدة للبرايا لا غيرها سلاسل. فقت كل الأبطال فتحا مهيبا فائقا للفارق في كونهم. يا أبا العباس كريم فتري حسن أبو حسن عليم. أمر كل الوجود في كف شيء من كريم والسلام منك نسيم. مطلبي أفضل الإيمان سلام وصراط الهدى لنا مستقيم. ثم أيضا قاع الواء سريع ثم يصعد خير الوجه ويدور هاك بكرا وكل أمر سعيد للبلد أفكار ذكرا وانقلاب على شيخي للبنات أبكار ما الجسم سيما ذكر وصفها وصفك المنتقى جميل كريم ليس فيها خيب سوى فقد كفري ولا الكفر أنت سسيم وصلاة على إمام برايا ثم آل وصحب كل نجوم. الله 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 لا إلا الله الله.